Aussi Tata Coura buy kii assemblée rek show lay ñëwee, mais la ma waral loolu, Tata?
Parce que xam nga, sénégalais yi dañu mën a naxaate. Opposition bi dañu nekk ci salle bu ndaw bi, ñu romb salle plénière bu ndaw bi, ñu voté budget yëpp. Jour bi ñu fay jóge, ñu baalonte ak ma ne vraiment man ba may ñëw assemblée dama defoon damay guerre si, parce que dama fi gisoon ay gangster, mais lii ma gis, ñëpp ñu ngi si jàmm. Vraiment nañ leen won sénégalais yi ne ñoom ñoo ñu tax a jóg. Ndekete caméra yi la ñuy bañ. Ñu ne ma bu ñu yeggee, bu caméra yi ñëwee, beneen nit ngay gis. Barke jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Yow, caméra yi ñëw rek, ñi def caméléon rek, def kakataar di defoon ni nguuru Macky Sall la ñuy xeex, te réew mi lañ doon xeex. Ndax budget yi, imaginer loon tey ñu sanctionné ko, lan la Sénégal di dundee ci li des ci mandat Macky Sall bi? Dañu bëggoon torturer réew mi pour ñu ne Macky Sall defalul réew mi dara. Far Yàlla defar lépp, Yàlla defar lépp, lépp ci sénégalais yi lay demaat, lépp ci sénégalais yi lay demaat. Opposition bi ñoo bon, mais ku mel ni Bara Dolly, gis ngeen fi mu génn. Maam Jaara Faam nag, gis nga fi mu génn. Bu xasee Amadou Ba, ndax Amadou Ba da koy defar teraanga. Sénégalais yi nañ leen waxante dëgg. Amadou Ba day dimbali Maam Jaara, mënu ko xas. Amadou Maam Diop mi ne ci ginnaaw président assemblée bi, nga xam ne tey maara day taali bu dara daroon président Macky Sall, tey mooy nekk président. Maam Jaara Fam moom la doon xas démb, xas yu metti, te defu ko dara. Ku baax, ku yaru, ku ma wax baat boo xam ne dama ko respecté. Yàlla mi ngi ma tim, ma tim sama bàmmeel. Su ma deewoon tey léegi nii, duma ko lay ak Yàlla. Dañu toog di waxtaan, mu ne ma: "Coura Macky." Ma ne ko, mu ne ma: "Man Benno Bokk Yaakaar laa bokk." Yàlla yaa ngi may dégg de. Mu ne ma: "Waaye njaaxaanaay laay tëddee, yow ak ki ne ci opposition bi yëpp benn lañ ci man." Maam Jaara taxaw di ko saboté, di ko xas, te ay njabootam a ngi seetaan ak ca këram. Maam Jaara war na dépassé loolu ci politicien politique. Ah, mais Maam Jaara moo ma jiitu ci politique, war na xam ni lii waroo ko wax asgor. Bu amee lim koy wax, war na ko mën a fekk ca bureau bee wax ak moom. Yàgg na ci kër gi, xamante nañu, kii député la woon. Mais taxaw bëgg na xas Amadou Ba, mënu ko, ndax Amadou Ba poosam la yor. Waa mu changé affaire bi, game bi, xas président ba, bàyyi Amadou Ba. Xam nga ñooñu bëgguñu réew mi, ñooñu gëmuñu réew mi, seeni poos la ñu gëm, bëgguñu réew mi. Il faut que askan bi dégg li may wax. Dama fi ñëw, te ba ma fi ñëwee laay doog a xam dëgg li am ensemble. Opposition bi dañuy font, du nit dara, du nitu dara.
Mais nan nga gisee violence bi nga xamante ne nii dafay am biir assemblée ak saaga yi, comme ma ko ci mel ni Barthélémy? Gis nga, dégg nga li nga xamante ne wax na ko Amy Ndiaye. Nan nga gisee yooyu?
Lu ñaaw, lu sénégalais yëpp ñaawlooti ci Barthélémy bi. Barthélémy li muy wax ñëwagul, parce que Barthélémy taxaw na ci digg dëkk bu mag bi di Sénégal, nga xam ni chrétien ak jullit ñoo ko bokk, kenn ëppale fi sa morom. Chrétien yi yaru lool. Dégâts bi ngay dégg chrétien bokk na ci réew mi barewut. Mennum Barthélémy Dias moo taxaw bëgg a jaxase jullit ak chrétien, te duñu ko nangu, ndax dañu am jàmm, tuddante ay doom, sëy. Dafa taxaw mu ne sunu kaamil bi jëriñul dara, kenn waxul. Ñu tàppet, ñu ragal, gisuma kenn ku ci def débat. Barthélémy bi taxaw, jabaru jàmbur Ami Njaay dafa am jëkkër. Ami Njaay jëkkëram moo koy dawalal. Léeg-léeg bu amee lu muy joxe doxi lay wut chauffeur mu dawalal ko. Kooku ëmb, am problème, nga am yaay, am bàjjan, am tànta, nekk premier magistrat bu Dakar seen Dakar, nga war a wàccee tension bi, wax lu rafet. Nga ni kooku jëkkëram ëmbalu ko, chauffeuram moo ko ëmbal. What a nasty talking. Shame on you, Barthélémy Dias. Su bàyyiwul yàmbaa ji muy tux di ñëw ci ensemble wala di wax ci vidéo yi. Barthélémy bi dafa rey nit. Sénégalais yi, li may wax xam na ko, du wax bu rëy. Dafa rey Njaga Juuf, non? Papaay Njaga mi ngi jooy ba tey parce que néew di doole la. Yaayam mi ngi jooy ba tey, néew di doole la. Boo rayoon tey doomi Barthélémy Dias, yaa ngi kaso.
Lii Barthélémy Dias def, sa caméraman bi taxaw, bu ko defoon tey nga seeti ko. Lu tax Barthélémy bi di taxawaalu di ñu saaga ba tey? Ana justice? Dañu ragal Barthélémy bi. Nañ ma joxi Barthélémy bi ma atte ko. Oh yaa Ismaïla Madior Fall, ministre justice, mais na ma jox Barthélémy bi.
Jox la dossier bi daal.
Barki rasulillahi, Barthélémy bi yaru ni xar. Kii di Barthélémy bi, barki salaatul fatiha, Sonko, Guy Marius Sagna, su ma leen invité woon sama kër benn week-end rek, suñu génnee sénégalais yëpp naw ma.
Loo leen di def?
Non, dañuy yaru, dañuy yaru, parce que lii ñàkk xam la. Barthélémy bi bu tooga di wax ay jabaru jàmbur, sëfarama ko biiral, dafa xamut. Barthélémy bi ni nga nee naa la reewoo, da nga xamut. Boo xamoon doo wax waxu biiral. Biiral, sénégalais yi nañu bàyyi di ko tudd ci réew mi, dafa nekk point bu sensible. Barthélémy bi, dama la yóbbante te nga laajte ay mag, bàyyil waxu biiral, bàyyil waxu biiral, nga laaj nag ay mag li ma la wax. Te waxu biiral na ko sénégalais yi di bàyyi. Buntu kër goo fëgg dinga ko fa fekk. Arrêté leen waxu biiral te ngeen bàyyi jabaru jàmbur yeeg yaayu jàmbur yi ngeen di jiiñ mooy yàlla. Ami Njaay ñi bi nee na dina sangu ba set, julli ñaari rakk, kalaame ko sunu borom ci lim ko waxal. Jëkkëram a ngi toog di ko seetaan. Nee na ma sama xol la jam ba muy wax loolu, sama jëkkër di ko seetaan, dama am lu ma metti. Su fekkee mës naa may ma ne ko Ami Njaay, bul ma wax dara. Barthélémy Dias, ñaan ko yàlla, demal nga jàpp ba julli. Mooy yàlla la la jiiñ ci ku ñu dóor mu ëmb ëmbam, jëkkëram a ngi toog, nga ni ëmbul parce que Adji Sarr ji ñoon ne. Adji Sarr waxul ni dama biir, dafa ni dama ni dama biir pour mën a daw ci jaam gi ma newoon. Ndey moo dem ni moom Adji Sarr moo ko wax ca police ba, moo ni dafa ni dafa ëmb. Adji Sarr ni leen, Ndey Xadi, Adji Sarr ni leen man maa ko ko waxoon parce que dama bëggoon daw, ndax moment couvre-feu la, sonal nañ ma, munuma daw. Nday mari jo, nday jox na ma kër gi, Ndey Xadi dem na dem wasini, il faut que ma génn kër gi jour boobu ma lay. Jigéen yàggul lay, jigéen yàggul wax faram dama ëmb te ëmbut. Mais nañ sénégalais yi buñ ñu fontoo. Waay yow Sonko, Adji Sarr mu ni moom yiwul ba mais sénégalais nañ bàyyi waxu.